Ay bracelet Sonko, ay couleur Pastef. Boobu ñoom ñu ngi ci par weeru koor la woon nii, ci weeru koor daaw. Bi ma ñëwee, man la ma leen wax foofu, foofu la problème bi commencé sama diggante ñoom.
Muy lan?
Ma ne leen Ousmane Sonko dafa war a liggéey ba dee. Boobu ñu ngi soog a fal Sonko. Defagul 2 semaines. Seen yi ngeen di def nii, bàyyi leen ko, yii jeex na, doy na. Ay collectivité détenue yi amul solo. Patriotisme au sens du mot, xam nga mooy lan? Mooy ñu jug ñun ñëpp nag wan Ousmane Sonko ko nit kese nga, ay nit ñoo dee pour nga toog ci pouvoir bi. Dafa war a liggéey ba dee. Gënu fi kenn, kenn gënu ko nag, wax ma dañ ko gën, mais gënu fi kenn. Mbirum taalibe yi, ay njël ak ay badge, ay takk bracelet yoo xam dañ ci bind lii Palestine lañ ci bind. Dañ ci bind ay Pastef, nga takk ko nekk officier état civil, keneen takk ko ñëw di ut kayit, ñu daje ci maire bi, maa yow ñuy Pastef fante foofu, nga négliger keneen ku bokk APR. Loolu du état, loolu du état, état du doxee noonu. Dindi leen seen bracelet yi. Boo leen demee jug taxaw ba nga xam ne liggéey rek moo jot nag, na ñëpp sol jëmputeeg caay yi, gàddu ileer yi, dugg ci tool yi, ñu ànd ñun ñëpp maase bay Sénégal. Man ci li laa leen doon woo de. Ousmane Sonko nit kese la, du Yàlla, du yonent bi, du Serigne Touba, du Serap Fall. Lii de laa leen wax, ñu ne tey Sénégal tàkk. Foofu ñu taxaw di wax rek, déjà am na ñu doon xataraay, non kii li muy wax Ousmane Sonko, ma leen waxuma ko dara lu dul dëgg, waxuma leen dara lu dul dëgg. Yéen a ma woo laaj ma, bu ngeen ma fekkoon ma noppi laaju leen du ma wax, mais yéen a ma laaj ne ma lan mooy baatu patriotisme, noo gisee patriote, ban jàngat nga am ci ñun pour xamal ñu lan mooy patriotisme, ma wax leen ko. Tu vois ce que je veux dire? Maanaam sama xalaat mu indi coow lu dul jeex na.
Waaw, bu rëy.
Waaw, biñ ko waxee ñu dawal tuuti, am ci ay nit yoo xam ni dañu nekkoon suñu mouvement, ñu bàyyi leen si kaso bi. Ñun bi ñuy génn, ñoom génnuñu. Dama gis ne ñoom ay nit yu bokkoon ci ñoom arrangé wu nañ ba ñooñu génn. Te ñooñu ba ñeneen xuux dañoo daw, ñii dem Mali, ñii daw dugg fee làq.
Dëgg la.
Ba ñu ñëwee ñu jàpp leen, tëj leen ci diggante bi. Xale yi nekk ci kaso boobu léegi, ñoom bi ñu leen tëj lu mu gàtt gàtt, génne nañ leen ñu génn kaso, romb ñi nekkoon ci kaso bu yàgg. Ma ne leen lii c'est pas normal. Li ngeen lijjantee ba seen nit génn, lijjanti leen ko tamit yeneen nit ñi génn, ñi àndoon ak yéen di xeex. Ñu ne ma may leen dañuy dem buntu Rebeuss. Ñu ne dañ may 72 heures, xaw ma 5, xaw ma 62, di xëy di saaga 8 heures ba maanaam du 1er janvier au 31 décembre di saaga rek, wax lu leen neex. Mais man moom, man yooyu d'habitude damay wax nii, lépp lu ñu ma def ndax Sénégal rek, man j'encaisse. Mooy ko li ma wax ci yonent bi rek, salaa salaam. Da nga dem Màkka ci tawaaf bi, gis ay nit yu lay bëmax di la kii, nga ne man alhamdulilah, ça me fait plaisir, ndax lépp lu ñu ma def ndax yonent bi rek, alhamdulilah rabbil alamin. Man loolu laa jàpp ci Sénégal, lu ma nit def ndax Sénégal rek, alhamdulilah. Mais pour ñu comprendre juste maanaam fi ñu orienté affaire yi quoi. Léegi foofu nag le problème bi commencé. Maanaam léegi yéen activistes yi, yow Abdou Karim mi nga xam ne yow xeex nga ak Abdoulaye Wade, yow mi nga xam ne da nga jàkkaarloog Macky Sall, yow mi ñu àndaloon yow xeex ba agsi fii, léegi yow da ngay bàyyi say principe, yow da ngay bàyyi activisme bi, amatul fii combat, amatul fii lu ñuy xeex, amatul fii, ñëw leen sukk jébbalu nag, kaay leen rëpp. Ñu leen déedéet, ñun dañuy continuer di nekk ay sentinelle, dañuy continuer di nekk ay activistes, di xool nekk ci diggante bi nag. Ànd ñoo kenn, ànd ñoo benn parti politique, contre ñu kenn, contre benn parti politique. Lu baax ñu ne lii de lu baax, lu baaxul ñu jug ne li baaxul, lu ñu seen muy waaj a yàqu it ñu teel a jóg alerte. Mais bu ñu nee nag ñoom ba bëgg ci boole doole nag, ñoo leen ne attends nag, moomu leen nit ñi de. Sénégal moom moomu leen ko, moomu leen ñu nag. Waaw, lii saa neex di wax saaga bu ñaaw la ñu saaga, allez-vous-en, ma ñu leen allez-vous-en. Waaw, loolu kese la.
Mais paccal forox bi, inspiration boobu noo ko amee?
Paccal forox, xam nga paccal forox, man pour man en réalité, parce que dafa am benn sama xarit Baara Ndiaye. Dafa ma envoyé message ne ma baatu paccal forox keroog dafa ñaaw quoi, waroo ko wax. Waaw, waat bu ñaaw la li mu si wax sax, man bëgguma ko tudd si xajul ci télé. Ma ne ko non, ma ne ko ça dépend si noo ko déggee rek, moo neutre la. Paccal forox, gars yi dañ ne fen dafa diis. Ñu ne fen baat bu ñaaw la, saaga la. C'est pas normal ngay tim diw naa ko day fen, day fen. Ma ne ah, kon nañ bàyyi baatu fen bi. Ñu jël paccal forox. Paccal forox, mais Abou Diallo, limon foroxul. Balaa nga ko utiliser doo ko paccal. Lii de la, lii de mooy paccal forox. Keneen ku jël sa xel yóbbu ko ci feneen, mais yaa bëgg dégg leneen. Mais ma ni au lieu ñu naan léegi Ousmane Sonko di tudd baat bu diis boobu nga xam ne mooy fen ak yooyu te dafa metti, gars yi ne kon te moom kilifa la, comme ni nga koy waxee, xëy na ñoom Macky Sall nekkuñu woon kilifa, xëy na ñoom Maham Diallo nekkuñu woon kilifa, parce que peut-être fi ñu tolloon ci combat bi ak engagement yi jaroon na loolu. Xëy na li tax Ousmane Sonko doon taxaw naan diw day fen, diw day fen, di wax utiliser baat boobu, xëy na peut-être ñun waruñoo mel ni moom, peut-être xëy na foofu mu taxawoon te ñu àndoon ak moom nag gëmoon loolu nag de, parce que dañoo jàpp ni Sénégal jaroon na loolu, parce que Sénégal la ñu doon sauvé. Xëy na ñooñu matuñu woon li ñu matoon, parce que ay erreur la ñu doon def. Ci loolu dinaa ci ñëw, mooy ñooñu ñi ñu taxawoon te moom mu taxawee ko nii, te ñoom ñu taxaw, loolu dinañ ci ñëw. Léegi nag ma ne nañ jël baatu fen bi teg ko ne léegi ñu jël paccal forox. Bu paccal foroxee, ñu ne léegi waaye day paccal forox, nga xam ne léegi ñun ñëpp dañuy yem, kenn du dépassé kenn, kenn du wax kenn wax bu ñaaw. Baatu paccal forox bi nag xam naa ne moom gars yi moom dafa mel ni moo ñu gën a metti, coow li moom bari na si paccal forox bi quoi.
Non, paccal forox bi, parce que fu mu ñëwee, fu mu tombé la. Paccal forox dafa ñëw tombé Badara Gadiaga. Badara Gadiaga tamit.
Indi na fi bruit. Ba Badara indi bruit boobu, yaa ngi Makkatal Mukarrama. Nga wàcc, macha Allah, daal di yokk ci xar mi karaw. Dooleel Badara. Ndax ñoom baatu fen moo metti Ousmane Sonko, nga xam ne baat boobu moo ko dugal ci espace public bi. Banaliser ko, démocratiser ko, yàgg ko fee waxal kilifa bu ne waxal na ko. Léegi nag yow ba nga ñëwee nga jox ñu alternative, daay ne comme Oussou dafa bañ baatu fen. Kuy waxati ñu moom bugg a wax ne bu Ousmane waxul dëgg nañ ko ne paccal forox. Xel yëpp delluwaat ci saa neex. Gis naa ci TikTok bi sax ñu récupéré théâtre saa neex, loqati ko, génneel ko, teg ko.
Ah moom paccal forox bi.
Paccal forox bi. Léegi nag paccal forox ba buzz. Mais dama bëgg noonu laay duggaatee, man laaj la sa xalaat ci coowal Badara Gadiaga bi. Bala ñoo jox abu, ndax tey ñun tey dañuy mbeeraay te dañuy waxtaan. Ay imaam a fi toog ak kuy Seyda.
Man nag du ma imaam nag. Man moom abu imaam baa ngi nii. Xam nga du ma imaam moom.
Xam nga Yow lu Yàlla wax ci imaam xam nga ko.
imaam baa ngi nii toog. Waaw, mais man du ma imaam.
Waaw, xaar ma la.
Bëgg naa nekk imaam.
Waaw, moom laa jarul.
Waaye si ginnaaw abu mi.
Ñu ñëpp ñu bëgg doon jullit.
Waaw.
Waaye yow taxawaay bi nga am, man damaa am ñoo xam ne man maa leen woowee sama imaamu bopp. Te yow sama Waaw, man maa Sama tànn ñetti imaam nag laa am.
yow yaa tànn yow, ok. ok, nangu naa loolu.
Ñaari ñaa ngi fii. Ñetteel baa ngi France, Paris.
Macha Allah.
Ñetti imaam laa am. Donc tey dama bëgg tamit fi Badara Gadiaga tamit ñu taxaw ci. Ndax mbiru Badara Gadiaga, gis nga kii yaa ngi def Save Gaza. Bii nag bu ko gis dañ foog ne.
Free Palestine.
Bracelet Oussouye.
Non, lii Palestine la.
Yow Palestine.
Waaw, dafa am benn manifestation su bu war a am le 28 suma juum, non, le 13 incha Allah mars. Parce que vraiment Palestine li ñuy dund metti na trop. Xam naa après dinañ si ñëw incha Allah.
Waaw, dinañ si parce que lii bracelet bi ak idée bi nga jël. Ndax bii ñun bracelet, xeetu bracelet yi. Oussou ko fi indi. Te bracelet amatul léegi, gis naa sax ñu xam ñu mel ni Oussou yoo xam ne ñun dañ taxaw di taal bracelet di lakk, di dagg.
Déception la rek.
Déception.
Mooy lu ñu dal ñun ñëpp.
Exactement, dinaa ci ñëw. Léegi mon frère Badara Gadiaga daf fi benn tole. Tole bi mooy lan? Mooy gëbal sa Amadou Ba, seen député boobu. Moo la ñu yab mu xiif Badara ñëw toog war a décortiquer loi d'interprétation bi mu dugal ci loi d'amnistie bi. Dem fële ci sama kër gële TFM, toog fa di songu Badara. Songu na Badara nag ba Badara daw na ba sonn, ba mu insister nag ci bëkk sa simirius bi, Badara fëggatu. Ne ko yow duma toog di la bàyyi en direct nga may sosal, di ma fenal, ne sa patron xaw ma sa leader. Waaye Badara foo xaar beneen wax ci biir, mooy dane man bañ ma woowee justice damaa dem wuy ji. Xam abu mi waxoon na fi ne fii Sénégal képp ku justice woo nga am fulla ak fayda dem, def nga jéego bu Ousmane deful. Badara daal di rappelé ne Amadou Ba, yow man bañ ma woowee justice damaa dem toog, justice wax setal ma ma set wecc, waaye yow sa patron dañ ko woo mu sàkki daw laal yoon ba ràcc Ziguinchor, ne gone yi sarax leen na ngeen barricade ma, gone yi barricade ko. Mu daw làqatu ci biir Casamance. Kon man boo doo toog fii dama sosal en direct kàddu yooyu usu nga xam ne li may li ñuy waxee nii mi ngi toog nii dañu seetaan, ndax usu dafa am ñoo xam ne daf leen teg ice te jeeg bi ci la bokk. Surtout nag moo gisee affiche bi xam ne Karim yaa ngi ñëw, xam ne tey jii fi mu ne gis nga tey ñu ngi si 2200. Yëpp usu da koy xool, gis nga yëpp usu baromètre yi yëpp usu nekkul loo xam ne da koy réeree mbir. Usu détail yi dafa important ci moom. Fi mu nii xam naa ni ñuy waxee ni mi ngi toog jàkkaarloo ñu, am na quelques éléments yu mu yónni. Ne dama leen jaxase affaire, dama leen perturbé.
Mënul bëri dara.
Waaw, déedéet, déedéet, xam na ne jotaay bi du fi dégg lu baax, xam na ko, du fi dégg lu baax, du fi dégg lu ko neex. Léegi nag ba keroog ba Badara ñëwee rëppel ko en direct. Amadou Ba moom dégg naa ci li ma dégg. Dégg naa moom nopp ya bay na moom ba mu defee retour à la maison, dégg naa seen papa moom nopp ya tàng na jër. Dégg nga ba mu amee Oussou nga xam ne xeebul dàgg sante, xeebul 1000 francs, xeebul 100 francs ci ay wax, daal di instrumentaliser les moutons, woo leen ne leen allez sublaa ci basara ñu.